Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen bëggee bu baax a baax ci suba gi, di ñaan jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a waxaat rek ci li nga xam ne moom moo concerne actualité sénégalaise bi, di l'audition de notre leader, le président Ousmane Sonko, face au doyen des juges Omar Maham Diallo. Xam naa ne daal Sénégal moom dëkk la boo xam ne dëkk bu doy waar la, maanaam dëkk boo xam ne dañuy dénk nit nguur mu jiite des millions de Sénégalais avec tous les problèmes qui prévaut, kooku di fowee réew mi mook ñi mu àndal, di ñaawal nit ñi, di caaxaanee réew mi, décrédibiliser les institutions, dévaloriser leen. Institution bi mu jiite moom, muy exécutif bi, législatif bi, bi mu fi nekkee moo géré woon 12e bi ak 13e bi. Gis ngeen li ci am ba ci 14e bi. Sénégalais yi sax ñoom def nañ différence, décrédibiliser justice bi ba kenn respecté tul justice sénégalaise. Ndeysaan, am ñu nekk ci justice ba, ndeysaan, ñoom it nangu ko, ñiy bañ ñu fagaagal leen comme genre télico yi nga xam ne ay bañkat lañ, bëgg justice bi am indépendance, dañ leen di jël di leen affecté ci àll ba. Mbonu Macky Sall am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Man Yàlla dafa def benn affaire ci man te dama ko ciy sant bu baax a baax. Man dama am flair nit ku bon, maanaam nit soo bonee man damay am flair bi. Gis ngeen ci élection yi nii yu 2012 yi ñu falee Macky Sall, damay assumer, j'avais voté pour Moustapha Niasse. Voté wu ma woon Moustapha Niasse parce que dañoo bokk fu ñu jógee wala bokk fu ñu jokk wala dara, non non, du loolu, mais c'était un choix quoi, parce que moment boobu xëy na ñun amaguñu woon conscience bu ñu am heure bii, parce que jamono jooju lu ñu defoon suñ bopp mooy ku fi sës rek mooy falu quoi. Xam nga ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci temps yi Senghor, am expérience nguur ak yooyu noonu quoi, yàgg ci nguur quoi. Mais conscience boobu moom amat, comme gëm-gëm boobu ma amoon, mentalité boobu amatuma ko léegi. Waaw, léegi moom bi Ousmane Sonko ñëwee daf ma yee ci lu bëri, wan ma ne ma politique jarul ay nit yàgg fii, yàgg ci gouvernement wala yàgg ci nguur wala am expérience, te seen expérience yooyu yëpp mooy sàcc xaalis, enrichir ci ndoddu Sénégalais yi quoi. Léegi je suis conscient. Léegi bi ñu demee ba deuxième tour, fekk man maa ngi waroon a voter école 17 Parcelles Assainies. Ci deuxième tour nag ma dem Kaolack quoi, parce que biñ ne ma Macky Sall moo dem deuxième tour, man awma lu ma neex, parce que mosuma doy ba pare bëgguma ko quoi. Dafa nekk ni koo xam ne je l'aime pas, du ma ko nëbb quoi. Wax dëgg Yàlla, mosuma am ci moom confiance, mosuma am ci moom yaakaar daal. Léegi te Ablaye Wade tamit bëgguma woon mu am troisième mandat quoi, donte man j'avais voté pour lui en 2007. Man Ablaye Wade 2007 bokk naa ci ñu ko falaat quoi, mais bëgguma woon mu am troisième mandat. Léegi nag ma ne man damay neutre quoi, deuxième tour yi du ma votel kenn, parce que ñaar ñi dem deuxième tour ànduma cee kenn. Bëgguma Wade am troisième mandat, Macky Sall doyuma ndax jikkoom. Parce que li tax doyuma mooy bi mu demee woon Fatick di voter sans carte d'identité, di jaay doole, te man bëgguma baa doola. Man soo nekkee baa doola, arrogant, bon rek ma bañ la. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man ku baax laay àndal, ñu baax ñi laay àndal, ñoom laay fréquenter, ñoom laay waxal. Soo bonee dama lay seppi sànni fële ca mbalit ma. Man moom ku bon mbalit laa la jàppee, poubelle ba rek. Ma dem Kaolack, sama yaay ne ma ndax doo dem Dakar dem voté ji? Ma ne ko mère, Macky Sall jaraluma may dugg oto naan damay dem Dakar pour di voté ji, du ma ko def jamais. Ablaye Wade tamit deux mandats laa seq ak moom, jeex na, jeex na quoi. Man daal damay neutre. Kon man Yàlla dimbali na ma ba man ci ñu fal Macky Sall tey di ko regretter sax, Yàlla dafa def man bokkuma ci. Mais Macky Sall, situation bii mu indi Sénégal, c'est regrettable quoi, c'est regrettable, parce que ñun ku ñu waxoon ne heure bii nii dinañ nekkati ci ay mbiru politique politicienne, Sénégal priorité yi fa nekk, Sénégal nu mu méttee, Sénégal dund gi cher na cher goo xam ne métti, Sénégalais lambda yi xoolal bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki, ñu ëpp ci ñoom. Billahi wallahi wa taala. Tey jii boo demee au fin fond du pays, Di nga fa fekk famine laa la wax nii. Billaahi, am na ñoo xam ne famine mu ngi leen di gete, am na ñoo xam ne pour ñu lekk lekk bu baax problème la. Hôpital bu baax amul Sénégal, paj mi dafa gàll góose comme ni koy Saalum Saalum yi di waxee. Maanaam amuñ matériel médical digne de son nom. Maanaam ay yenn spécialiste sax pour nga gis ko Sénégal problème la. Ñoom ñu am doole, ñoom bu ñu feebaree France la ñuy faju jee wala ñu dem Amérique wala feneen fu ñu mën a faju jee ci réew naari, ay Maroc ak ay Tunisie ak yooyu noonu. Mais baa doole yi ñoom bu ñuy accoucher sax laa la wax, perdre la vie en donnant la vie laa la wax ni, dañuy ñàkk seen bakkan ngir wasin. Ñaata yoon yàggul dara, Astu Soxna Louga kenn fàttewu ko, ak ñeneen ak ñeneen. Dëkk àll yi tey problème mu ndox lañ am. Dakar di capitale bi am nañ problème mu ndox muñ naan. Am ñoo xamante ni inondation bi ba léegi mu ngi leen di sonal. Bu nawet bi jeexee sax ndox mi day des ci seen kër yi, amuñ ko leen ci dimbale. Sénégal métti, xale yi ñàkk liggéey, da ngay jàng ba am diplôme doo am liggéey. Man sama rakk billaahi mu ngi yore licence am toog mënul am liggéey, te def na formation ba pare, formation professionnelle, mais elle n'arrive pas à trouver du boulot. Billaahi mu nekk lu métti, dëkk bi métti dëgër. Ñi ànd ak Macky Sall rek ñoom ñoo am jàmm financièrement quoi laay wax. Yow problème yooyu yëpp nga dajale ko tey, nga jël ay gendarme armé leen jusqu'aux dents, armée police jusqu'aux dents, pour lan? Benn adversaire politique moom ngay defanteel. Adversaire boobu nga xam ne yow sénégalais yi ñoom ni ñu la gisee woon 2012 ba bëgg la, moom noonu lañ ko gisee ba bëgg ko, nga ne loolu du fi amee. Xam nga loolu c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais. Macky Sall ne nous respecte pas. Ba pare mu ne du ñu may jàmm, moom ñu àndal nee nañ duñ ñu may jàmm quoi. Ñun heure bu ñu soxlaa jàmm, Macky Sall créé ay problème, nekk nitu fitna, di doomi seytaan, di doomi iblis. Billahi wallahi watallahi, bés boo naree yëngal Sénégal rayaat suñu doom yi, wallahi doo ko fekkee yaag ñi nga àndal. Su ngeen jàppee ne di ngeen créer chaos au Sénégal ba pare yéen ngeen génn ci mu jig leen, wallahi da ngeen di fen. Je vous défie, da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Ñun jàmm lañ bëgg ci réew mi, nga ne kenn du fi amee jàmm. Ousmane Sonko di doomi réew mi, juddoo ci réew mi, jàngee ci réew mi, liggéey ci réew mi, am programme am pour réew mi. Waa réew mi ne ko yow doy nga ñu, topp ko bëgg ko lool. Mu am xol bu bon, soxor, ne Ousmane Sonko kenn du ko fi bëggee, di tëkkuwaate, di menacer nit ñi, di intimider nit ñi, recruter ay nit ñuy semer la terreur, di semer le bordel ci dëkk bi. Ku wax ñu saaga, dem jënd télévision yëpp ak rajo yu ëpp ak journaux yi, patron de presse ñuy joxe seen ay support médiatique, ñuy saaga nit ñi, di xas nit ñi, di yàq deru nit ñi. Ngeen jàpp de loolu nit ñi danañ leen si bàyyi. Am na foo xam ne bés bu ñu fa àggee, billahi wallahi watallaahi, sénégalais yi dinañ leen wan ne le peuple est souverain. Sénégalais yi duñ nangu benn groupe de personnes boo xam ne matuñ sax 1000 personnes bëgg a téye Sénégal en otage, ne kenn du fi amee jàmm, naan dañuy xeex benn adversaire politique, fàtte jafe-jafe yi am Sénégal. Xam nga ne loolu nattu la. Am ay naafeq yu bëri yoo xam ne ñu ngi toog di seetaan, am ñoo xam ne nee nañ ñoom ay nitu diine lañ, diine lañ jàng, bàyyi Macky Sall muy def lu ko neex. Tey jii am na si ñi nga xamante ni diine la ñuy oote woo, ñoo xam ne nee nañ sunna la ñuy dund tey, sunna yàkkamtiwuñ lu dut benn këru diine def ay dérive, ay dérive am ci benn këru diine. Donte man dérive yooyu ànduma ci de, suñ koy condamné damay ànd ak ñoom condamné ko, mooy ñiy oote woo sunna foofu ci Sénégal. Je n'ai rien contre eux, parce que man idéologie ci l'islam man awma ci problème, parce que lan, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, man loolu laa gëm. Voilà, ku gëm leneen tamit yaa xam, ku nekk ak sa idéologie, bu ëllëgee Yàlla mooy àtte. Mais ñooñ di oote woo sunna tey yàkkamtiwuñ lu dul dérive am ci këru diine yi. Je le répète encore, dérive yooyu man ànduma ci, dama koy condamné. Ba ñu génn jël internet bi di def ay live, di saaga, di wax wax yu ñaaw.
Seen ay moroomu jullit, te doo ci dégg kenn taxaw di ñaawlu Macky Sall yu bon yi muy def mook ñu mu àndal. Jamais. Te nee nañ ñoom diine lañ jàng, ay nitu diine lañ. Te Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda na ko lan? Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatun fil ardi faxkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi al hawa fa yudilluka an sabilillah. Ñoom taxawaay boobu lañ waroon a am. Waruñoo seen critique yi ñuy def ak seen attaque yi ñuy def, waruñ ko woon a yemale rek ci këru diine yi. Mais penc mi lépp lu fi am lu jaaduwul dañoo war a taxaw ñu dénoncé ko. Mais ñoom ñëppay noppi. Ñeneen këru diine yi tamit ñu ci bëri kenn du wax, day mel ni réew mi intéressé wu leen, na réew mi tàkk, seen yoon nekku ci. Ñun sénégalais lam daay rek ñun ñooy nekk di wax. Te waa ji yore almet bëgg a booyal Sénégal moom ñu àndal ndax seen propre intérêt, seen ay privilège, seen ay avantage, bëgg a xañ sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg. Ñoom ñooy ñan ba sénégalais yi choisir kenn ne kii lañ bëgg, ñu ne ko duñ ko may jàmm. Bala ñoo dee ñu naan ay dossier Adji Sarr, dossier Adji Sarr, fii dossier Adji Sarr daf fay am. Nañ wax dossier Macky Sall kañ. Adji Sarr ban dayoo la am, ban maqaama la am ba tax lii yëpp di am, ñuy mobiliser maanaam toutes les forces de l'ordre, ñu barricade Dakar. Ban maqaama la Adji Sarr am? Ñaata jigéen lañ violé Sénégal? Ñaata nit lañ rey Sénégal? Ñaata nit lañ jalgati seen ak ak seen yelleef ci Sénégal te amuñ lii ni? État bi moo nekk ci gannaaw te ñëpp xam nañ ko. Ñoom début bi mbir mi amee lan lañ wax? Suñu yoon nekku ci. Diggante ñaari sénégalais, ñaari sénégalais, benn sénégalaise ak benn sénégalais yu jotee. Mais ñoom kan moo yore Adji Sarr? Du Antoine Diome moo jël Adji Sarr làq ko, dem recruter ay nit ñu ne ñoom ñooy encadrer Adji Sarr, di dem ci télé yi ak rajo yi di saaga nit ñi, mu leen di fay moo jabaram. Tudd nañ ci Mamour Diallo ba Adji Sarr enregistré Mamour Diallo, génn wax ne moom moo enregistré Mamour Diallo, avoué ko. Mamour Diallo boobu tey Macky Sall jël na ko làq ko, dem def ko directeur ONAS, te kooku c'est un délinquant, un voyou de classe exceptionnelle, koo xamante ni il ne mérite pas la liberté, il mérite la prison à vie. Parce que li amoon mois de mars, Mamour Diallo moo nekk ci gannaawam, moo nekk ci complot bi. Complot bi ci début bi yëpp dañ siy commencé di gis Mamour Diallo, gis otoom. Xam nga Gabi Sow lan la, goroom la. Kooku moom moo doon conseiller Adji Sarr, moo ko yebal ci gynécologue bi, parce que lu ñu foogoon ne noonu lay yombee du yomb, yombeewul noonu. Sidi Ahmed Mbaye anamu ah, maanaam jël Sénégal en otage, ay nit yu tekkiwul dara. Tey ñooñu ñu ngi leen yëkkati ba ci kaw. Lenn nag naa ko xamal Macky Sall ak ñi mu àndal, ñun duñ nangu mukk ñu naan dañuy jéem a sànq Ousmane Sonko ci loo xamante ni du dara lu dul ay fen ak ay caaxaan ci ay tappale, parce que commencé na def nemmeeku turam, mu ngi réussir, ñu soog naan dañ koy jéem a convoqué. Ay maa xam Diallo ak ay ñi procureur ak ñooñu duñ dara, ñooñu c'est des marionnettes, ay nit yoo xam ne Macky Sall moo leen di manipuler, def leen, dindi leen, loolu la leen di sant. Mu nekk nag loo xam ne c'est regrettable, c'est une honte pour la justice sénégalaise. Te am na ay magistrats yoo xamante ni c'est des magistrats intègres, te lii xam naa ne métti na leen, mais Yàlla dafa def mënuñ ci dara. Du ñu nangu mu la Macky Sall di làq ay bandi ak ay woyu. Rakkam Aliou Sall am na dossier boo xam dañ ko ci épinglé ci 6 000 milliards mook Franck Timis, mu ngi ko làq, defu ko dara. Kooku kenn owu ko tribunal. Mamour Diallo bandi bi, woyu bi, saay-saay bi, raykatu nit bi, événement yi fi amoon mars moo tax ba suñu ay 14 xale dee, parce que moom moo tëgg complot bi. Macky Sall oo na ko këram, invité ko añ, def ak moom selfie ba pare. Macky Sall ci boppam moo jël selfie bi, jël ko nii di photo ak moom, di ñaawal Sénégalais yi, ba pare def ko directeur ONAS, recycler ko, recadre, recasé waat ko. Ousmane Sonko mi nga xamante ni deful dara lu dul am ambition présidentielle, Sénégalais yi bëgg ko, gis seen bopp ci moom, mun a dina ko sànq. Loolu kenn du ko fi nangoo. Duñ nangu Macky Sall di làq ay trafiquants de faux billets, ñoom Bougazelli ak ancien commissaire ba nga xam ne moom moo ko radié woon, ce imbécile là, ce trafiquant de drogue, ce receleur de drogue, làq leen ak ñeneen ñoo xam ne corps de contrôle yi épinglé na leen, mu leen di làq naan day topp Ousmane Sonko. Ñàkk fayda ak waye di ci Macky Sall la yem. Te yàpp Sénégalais yi mënta weesu priorité yi nekk Sénégal ak jafe-jafe yi nekk Sénégal, jéemoo see concentré wu oote jàmm ci réew mi, lu dul ngay oote musiba à chaque fois, di xëcc loo xamante ni tey mën naa taal réew mi. Waaye boo jàppee ne mën ngaa sànq Ousmane Sonko, yow wallahi da ngay nax sa bopp, billahi wallahi watallahi. Ousmane Sonko nag oote na ne bu kenn génn. Tey jii ku fi génn ñu ne noo déggoo ndigal affaire yooyu, xam nga Voilà, donte ñoom ay saay-saay lañ, mën nañoo gis ay nit ñàkk a génn, ñu jéem a profité pour jéem a def seen yëfu saay-saay, waaye ñu ngi leen di alerter. Ousmane Sonko dinañ dégg ndigalam toog ci biir kër yi, mais bés bu ngeen laalee karaw Ousmane Sonko, billahi wallahi wa tallahi, Macky Sall sa nguur fii lay yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.